Soxal li nga xamante ne rek moom mooy litige foncier, en tout cas ci diwaanu 4 Mbour 4 ca Thiès mi. Yaakaar naa am na peut-être loo xam ni mën nga ko ca daal di xam ne ko daal di
Xam nga foncier Thiès, Mame Khalifa, nee naa leen ce n'est pour rien, parce que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye faloo rek mu daal di dem def descente foofu nga xam ne moo di Mbour 4, foofu ca Thiès, parce que xam na ni bëri na loo xam ne ay njuxum la fa lu ñu war a daal di réglé waat, bëri na loo xam ne lu ñu war a defaraat la foofu nag, parce que tamit xam nga li Sénégal ñun dañu am benn faiblesse, je ne sais pas lan laa ko mën a tuddee, muy que ni lii nouvelle ville la rek la ñuy bañ a dégg. Dañuy bëgg aakimoo lépp lu fay suuf. Te ku ci nekk rek da ngay loo ci jël rek da nga naan doylu, surtout su fekkee da nga féetewoo nguur wala yow soo ëppee doole rek da ngay écraser ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole. Mais yow na nga aakimoo li nga xam ne dafay bari tellement yow di nga ko dëkkee ba say descendants di ko dëkkee. Mais aussi ñi nga xam ne ñoom nga fa fekk, ñoom da leen a ruiner à l'espace de une seconde rek wala benn tierce bu ndaw. Mais loolu moo war a jeex fii Sénégal, parce que tey suuf si waruñu koo def li nga xam ni moom moo di ko mbuuraake ñu di ko mëq, déedéet. Tey sénégalais bu nekk rek soo amee foo dëkk, wax dëgg Yàlla, am li nga xam ni foofu la sa njaboot dëkk, war nga mën a xajal yeneen yi mun faa dëkkee. Parce que lu tax? Parce que solidarité bi, ça doit être partagé, warul nekk loo xam ne rek dañ ko jël di ko aakimoo. Nit ki li nga mënee, bul ne lii am naa doole ji rek dama koy exercer ci kaw ñi nga xam ne ñoom fii laa leen fekk. Parce que tey nouvelle ville boo fi dégg rek am na ñoo xam ne ñoom ñoo fa nekkoon moom kër moom foofu di ko bay. Seen ay maam bàyyi leen ko ñu ko bay, mu nekk seen ay moomeel. Tey su fekkee dañ ko lotissé auto, yow nga bëgg a ñëw ëppal leen ñoom ñi nga xam ne ñoom seen moomeel la, loolu dafay nekk loo xam ne lu metti la. Nga bëgg leen a écraser wala nga bëgg leen a jaay doole, jël li nga xam ne moom mooy seen ay moomeel. Ñoom léegi suñu amee ay kër foofu la ñu yem. Dangay gis dëkk boo xam ne famille bi yëpp ci benn kër lañu dëkk, te pourtant amoon nañu fu ñu mën a décentraliser wu, ku ci nekk am sa toolu bopp et autres. Mais suñ ko xasee ba lotissé rek day mel ni comme si ay vautours yi loolu la ñuy xaar, lotissement rek la ñuy xaar pour mën a dem sanc foofu. Il faut ñu tudd lotissement rek pour ñu ne yii ville bi dina màgg, nañ dem xool ñaata hectare la fi mën a accaparer pour dans l'avenir ñu mën koo def ay logements sociaux yoo xam dañ koy jaay wala tabax koy auto. Loolu dañ ko war a mën a bàyyi te ñoo xam ne Sénégal ñun ñoo ko dëkkee, ñun ñoo ko war a mën a defar. Te aussi lépp lu ñu xam rek bëggal nañ ko suñu bopp, nañ ko bëggal suñu yeneen ay morom. Parce que ku ci nekk rek soo dëkkee, yaakaar naa ne dëkk nga bëgg sa morom dëkk aussi, ñun ñëpp ñu nekk même pied d'égalité, même si c'est impossible, mais en matière dëkkuwaay ku ci nekk am sa toit bopp. Mais tey da ngay bëgg yow nga dëkk tabax sa immeuble ba pare di louer, yow nga yuus say moromu sénégalais di leen loger et autres, te yow fa nga dëkk, fa nga teg sa immeuble, ñoom seen suufu maam la woon, amaana leen a joy daaw la mën a acquérir boobu suuf. Loolu aussi war na mën a jeex ci ñun réew.
Voilà, justement mu ngi noonu Hadj Mansour, mu mel ni sax daanaka doon nga ci ñëw sànq coowal Mbour 4 boobaak léegi gis nañu assemblée générale bi nga xam ne ñoom def nañu ko ngir di fàttali ñi nga xam ñoo fi daal di nekk ci engagement peut-être yi nga xamante ni kat war nañ ko mën a daal di jël ci loolu ba ku ci nekk la nga xam ne moom nga war a daal di cëroo ci lu soxal Mbour 4 ci ñañ fa jëlee woon lépp mën a daal di tegu ci yoon.
Xam nga Mbour 4 aussi, président de la République wane na ci yéeneem bi mu faloo, action ak déplacement yi mu njëkk a def. Mbour 4 ci la bokk. Ak des révélations yu doy waar ci benn nit bu am 5 hectares, benn nit bu am 6 hectares. Am na loo xam ni mënut a nekk et ça ne passera pas. Te loolu mu ko waxee noonu la koy exécuter, incha Allah. Mais affaire suuf la aussi, dafa am procédure, parce que ñi ko moom, ñi mu nekk ci seen loxo, dafa am ñu leen ko jox. Ñi leen ko jox aussi dañ ko teg ci ay këyit. Këyit yooyu aussi foog ñu xool ban biir la jógee, maanaam ku ko wasin, nan lañu ko xalaate ba nas ko ba wasin këyit woowu. Du état du doxee noonu, état de procédé ñëw rek nangu naa sa suuf, ñoo la ko joxoon, nangu naa ko. Non, non, dafa am këyit yu mu jaaroon. Bu ñuy wax enquête wala information judiciaire, parce que mën nañoo dem ba génn ci ay falsification ci këyit bi nga xam ni nit ki da koy am, foog ni këyit bu authentique la. Est-ce que këyit boobu mu ngi ci registre bu impôt et domaine? Ban année la ko amoon? Kañ lañ ko affecté? Kañ lañu ko désaffecté? Ban décret moo désaffecté forêt classée? Bu fàtte ni foofu forêt classée la woon. Ñu ni Macky Sall moo ko déclassifié. War nañu gis décret bi ko déclassifié, objectif bi lu mu ci jublu, kan moo def dispatching bi, séddale ko, lu tax ñu jox ku nekk tant d'hectares, ki ñu jox tant d'hectares lan la wax ni moom la fa bëggoon a def. Dafa am yoon bu ñuy jaar pour nangu suuf ci ku ñu ko jox ba noppi. Fekkoon na itam mu amoon ay victimes déjà. Victimes yi mu amoon mooy nit ku ñu jaay terrain Bu promoteur moo def lotissement, def terrassement, indi ay papiers, am autorisation de terrassement, am délibération conseil municipal, ndawal gouvernement approuvé. Gisoo président mi fa demee bi ñuy wax, gouverneur mu ngi ci wetam. Préfet mu ngi ci wetam. Préfet mooy approuvé ou sous-préfet mooy approuvé délibération bu maire yi. Ñoom ñëpp ñu ngi fa woon. Bu fa jógee mu dem cadastre, ñu xool NICA bi, vérifier identification ba xam état soxla na wala soxlawul. État soxlawul, mun na nekk dëkkuwaay. Ñu soog a procéder ci impôt am ci yoonam. Aminata Ba am na kër numéro nangam nangam ci lotissement wu nangam nangam. Déjà Aminata Ba am na contact direct ak impôt et domaine. Bu war na bu tabaxee dina fay tant par an, bu tabaxul dina fay tant. Am na ñoom seen langage domaine impôt et domaine yooyu, am na lu ñuy woowee terrain bu am borom te borom tabaxu ko. Valoriser wuñu ko, am na lu ñu koy woowee. Bu ci nekk am na lu ñu sartale. Yooyu yëpp nag bu amee, am ñu ñëw tabax ba dëkk, xëy un bon jour gouverneur ànd ak ay gendarme ak ay nit civil yu seen yoon nekkul ci démolition. Ñu yor seeni ay caterpillar, ñëw fekk ñu dëkk ba noppi am seeni ay kër. Ñu daaneel seeni ay kër, maasale ko ba mu set wicc. Loolu du procédure bu tuuti. Fokk ñu def ci enquête bu ànd ak cherche information bu mat sëkk pour mën a xam kan moo nekk ci ginnaaw promoteur bi daaneel. Te promoteur jaayoon ba ñu tabax ay kër ba dëkk. Même benn kayit la ñu war a am normalement.
Sañ-sañ bi.
Parce que benn maire yi moo jox délibération promoteur bi tabax, moo jox délibération promoteur bi toj. Xëy affaire bi tuutiwul de. Affaire Mbourkat bi Thiès, bu ñu foog dafa simple ba nga xam ni président Diomaye daf koy lijjanti benn fan wala ñaari fan, parce que président Diomaye ñi fa am ay hectares dong la tudd, waxul kër yi ñu fa daaneel. Te ki ko daaneel doon promoteur ni suufam la, te ñi fa dëkkoon aussi promoteur jaay leen ni suufam la, te ñaari promoteur yooyu war a amee kayit ci benn structure, muy mairie, muy cadastre, muy impôt et domaine. Waaw, xanaa cadastre jotuloon kayitu suuf si ñu joxoon ñi dëkk ba noppi? Am na ko bien sûr. Xanaa cadastre moom en même temps amul reconnaissance même papier bi ñu joxaat promoteur bi démolir? Ah kay, simple, enquête la laaj bu ñu approfondir. Ñu génne ci responsabilité cadastre, responsabilité impôt et domaine, responsabilité gouvernance wala préfecture, responsabilité mairie. Soog a ñëw nag ci procédé ci indemniser ñi nga xam ne ay victimes lañ, même bu laajee ñu delloowaat leen seen kër. Soog a ñëw nag ci promoteur bi démolir, bi daaneel te am ay këyitam, moo kee kan moo jëkk am këyit. Est-ce que moom même bu fekkee ci suufam lañ tabax, ban juge, ban attekat moo ko yóbbu audience ba jox ko këyit après jugement bu ko permettre mu contacter autorité administrative bi nekk ci dëkk bi, voie huissier de justice, pour ñu war a procéder à la démolition? Du lu tuuti. Donc ñi ci impliqué wu dañoo bëri, xalifa. Ka fa nekkoon kon préfet du saytu dossier ba, foog ñu remplacer ko, xam naa ne sax nekkatu fa léegi. Ki fa nekkoon kon gouverneur pareil, maire ba noonu, mais ñun ñëpp mën nañu ñëwaat à titre de témoin. Ay téeméeri téeméeri kër mënee koo daaneel noonu te promoteur jaay ko ñu nga tabaxoon, promoteur ñëw daaneelaat ko. Dogal bi jóge ci àttekat muy tribunal, tribunal bi taxul muy Thiès. Donc loolu tuutiwul. Non, lu sérieux, lu sérieux noonu dafa jéggi dayoo. Léegi nag président ba fa demee wax ci seen kanam, génn seeni ay responsabilité, ñoom bu ñu yàkkamti lépp dana leer. Seulement nag état moom na muy doxee dafa compliqué, xalifa. Am réew comme néegu jargoñ, doo xam fooy jaar pour mën a am yoon. Moo tax ñi si nekk dañuy def rek seenu njàmbaarte, mais mënuñu daanu fépp. Tey foofu Mbourkat nekk, boo pivoté jëm côté Pout, ay logement nga fa ak ay lotissement yu kenn xamul ñi ko moom, kenn xamul. Jël nga péage bi à droite, à gauche, booy dugg ci est, kenn xamul. Te foofu li muy lëj lëj, xalifa, boo paasee Vanous ak IVS, foofu ngay dagg ba génn ji Sindia, lépp lotir nañ ko ay kër. Fu fa amul kër, ab carrière moo fa nekk. Dëkk ba nu mu tuddati waaye, Sang dafa naa Sange xawma boo jógee ci Thiès di dem Sindia Sange.
Sange mooy dëkku séeréer yi.
Sange.
Sange.
Sange boo amoon 100 000 sax am fa terrain.
Waaw.
2 millions mooy la fa terrain tey, parce que soi-disant borom barke yi def ay njuuj njaaj song nañu ko. Boo musaan dugg àll boobu, dëkk yooyu ba génn ji dëkk maam Cheikh Ahmadou Tidiane Al Maktoum ba kër jëmb, ba kër jëmb amatul espace, lépp ay lotissement la ak ay kër. Xalifa, da ngay jaar ci parcelle boo xam ne daf lay wóor ni kii waxuma la moom, mais doomam sax mën na ko bañ a dëkk, aw ñuul ab àll, mais lépp lotir nañ ko, dagg ko ay parcelle. Jàpp naa ni dossier yooyu, sans compter étranger yi nga xam ni am nañu fa ay suuf ba def fa ay coopérative d'habitat. Maa ngi tooñ sama benn xaritu policier bu am kër foofu, ma naan ko yéen seen kër yi mel ni village de recasement. Boo jógee noonu Thiès di dem Sindia, am na ay tabax yi nekk nii à droite te mu am couleur yu verte yu bleu yu jaune yu rouge.
Tabax yu bari yooyu.
Yow ku ne ñu tafal la benn antenne parabole. Nga xam ne ay poxos lay nekk. Suñu espace bi di ci la ñuy génne ñaari néeg ak saal. Moo tax xoola kër goo gis borom a ngi koy modifié, dem nga fa. Yépp la ñuy modifié, yépp ngi phase de modification. Dañu topp xeetu coopérative yu mel noonu pour xam ñan ñoo ko moom. Da ngay sax yéemu, da ngay gis ni Sénégal ñi ko séddoo sax duñu ay sénégalais, étranger lañ. Demal def investigation. Am na y a des sociétés immobilières yi ëpp xaalis Sénégal duñu ay sénégalais. Bu mu waxee du question da ngay indi discrimination que ku nekkul sénégalais amoo sañ-sañu, mais affaire foncier dafa sacré. Affaire foncier dafa nekk exclusivement loo xam ni waa réew ma ñoo koy moom. Arabie Saoudite, Dubaï, ñi nga dégg ñu ne am nañu appartement Dubaï yëpp, jaay ñu leen appartement de occupation pour une durée déterminée la ñu leen jaay. Boo fa jëndee appartement, bail bi dafay valable 25 ans. Bu 25 ans jeexee, ñàkk nga sa appartement. Parce que boo nee du ma ñàkk sama appartement, ñu ni la fi appartement bi tege suuf si ñun ñoo ko moom, nañu ko soxla. Nga leen ci immeuble la nekk, ñu ne la immeuble bi fi mu nekk dañ ko soxla, suuf la, ñun ñoo ko moom, dañ koy jël. Tu es obligé nga adopté waat ak existence immeuble bi, fayaat beneen bail pour 25 ans. Ñooñu foofu ñu dañuy liggéey. Et loolu moom Arabie Saoudite, laajal ñuy dem Màkka, da ngay gis hôtel bu nu ñum bees pour durée de vie bi jeex na, am na 25 ans, dañ koy daaneel. Parce que du hôtel bi moom màgget pour ñu daaneel ko, occupation bi la ñuy nangu. Parce que bail bi, légalité bi 25 ans la, jeex na. Léegi bu doon jar 1000, espace bu ñu doon jaay mètre carré 1000, mètre carré 100 000 la ñuy jaayee. Et li may wax nii sax ajiwul sax nga am ci connaissance wala nga def ci reportage wala nga poser ci ay questions. Juste boo demee ci internet nga laaj mètre carré suuf à la Mecque ñaata lay jar, da ngay am information yi. Parce que dafa am ay information yoo xamante ni bii c'est universel, c'est mondial. Parce que ñoom dañu tolloon moment boo xam ne phase boo xam ni dañu doon woo investisseurs yi pour ñu ñëw tabax ay hôtel, surtout bi ñuy terrassé Jabalu Omar. Léegi pour ñu def promouvoir yu mel noonu, pour ñu xëcc investisseurs yi ñiy tabax ay hôtel, ñu jël seen ay marque hôtel ak yooyu noonu, dañuy waxaale prix yi, mètre carré suuf ñaata lay jar, durée de bail bi ñaata lan lay doon. Am na ci yoo xam ne xëy na secret lay nekk, duñ ko def ci seen site yi, mais yi ëpp comme information yu nit ki war a am soxla am ci, daf ci am accès ci saa bu ko soxlaa. Demal nga tàppee mètre suuf ñaata lay jar Dubaï wala yeneen réew nga xool. Mais ñun fii benn étranger day ñëw, ñu jox ko 100 hectares, mu mbubboon damay bay, def ko ay logement et ëlbatiku di ko jaayaat waa Sénégal. Non seulement jaayaat waa Sénégal, mais jaay boo xam ne insulte la.
Mujj fenn.
Parce que lu tolloog benn néeg la ñuy dagg ñaari néeg ak salle ak cuisine ak ñaari toilette. Parce que benn néeg bi dafay am toilette intérieure ak toilette visiteur bi nga xam ni Yàlla xam na ni boo amee gan gu am kersa, suba ba ngoon du dugg sax ci biir tuur ndox. Parce que ñëppay déggante. Ñëppay déggante. Tu es obligé nga ñëw changé waat muy gis nga fi yooyu ma lay wax noonu.
Waaw.
Ñëpp a procédé ci ay modification, ñëpp a ngay modifié. Ah, boo modifié wala nga am du kër di daanaka ngunu la. Daanaka ngunu la. Yooyu nag foofu ñu xoolaat ko. Moo tax li Diomaye wax noonu.
Dina jariñ ñu bari.
Non, dafa sérieux nga xam ne Xalifa kenn mënu koo régler ci benn fan, nii ñaari fan, nii ñetti fan.
Voilà, muy noonu, c'est important jàngat.